Boo xasee ni man rekk taalibe yonent bi la, ñaari secteur yépp tàllal la loxo, waaye benn bi moom doo ko jox loxo bële daal, ndax dafa gën a yomb. Sa jaada rekk ci suuf ak sa kurus, kooku dafa yomb. Waaye bii nga xam ni nangami junni borom kàttan ñu ngi la fay xaar pour won la ni sa téere baaxul, sa yonent baaxul, boobu doo ci sawar. Waaye itam du tax nun nu condamné la. Waaw, ndax itam ni Sëriñ Babacar daan firee tabiatul xaal, dinaa ko faral di wax ndax lu am importance la. Daan na wax ni mooy nature profonde de l'individu. Lu mat a bàyyi xel. Xam nga nit ki li ñuy tudde profondeur, bu sakkee ci moom rekk jeex na. Waaw, yàlla na fekk li ci àdduna yëpp moo ko réalisé, waaye li manqué tax na nekkatul kenn. Waaw, bu ko defee nag ñaari secteur yooyu fi nekk. Waaw, téere bi ëmb leen. Waaw, ñële bari lool ay candidat, mais fii benn candidat nekku fi. Te xam nga ni 2 milliards wala 3 milliards ci ay taalibe ku ko am ci kaw suuf, te lu ñu jënd keneen na loon ko jaay, mën na am kaleen ka jaay sax seen noonu téere la, seen noonu yonent la. Loolu kenn mënu ko firi, loolu kenn mënu ko firi, maa la ko wax. Waaye itam bu ko jam de, bul jam. Waaw, teeyal rekk. Dangay teey ba xam ñi réaliser lu nekk Yàlla nangu na ko walla nanguwu ko. Foofu la affaire bi nekk. Waaw, mu mel ni kon nag ñaari profondeur yu ñu sakk fi nekk. Bii profondeur sakk nañu ko te dara sakk ko lu dul li ñuy tuddee un réalisme occidental. Loolu lañ ko tuddee. Ñoom defe nañ ni ñoom nekk rekk nekk ñu réaliste, te seen réalisme yépp ci kaw matérialisme la tegu. Moom moo ko sakk. Waaye ñun itam suñu profondeur li ko sakk mooy li ñu naan baaxu maam yi. Maam yi lan lañu baaxe woon? Lan lañu baaxe woon? Danga koy tudd, danga naan nangam lañu baaxe. Bu fekkee ni li ñu baaxe moo gën li ci téere bi, nu xam. Bu gëmul li ci téere, bu gënul li ci téere bi nag, nga fekki borom téere bi moo gën de. Du tee nag ñoom itam am nañu seen mérite ca ña ca war, barewul nag. Waaw, ndax man néew na may waxtaan ak étranger ba cité ko étranger. Mag ñi fii rekk laa koy cité te du ca man dara. Waaye nag nga xam mag ñi nga war a cité ak ñi nga warul cité. Waaw, danga koy xam. Waaye du mag moo fekk mu farank laayu rekk nga ni dama koy déglu, fekk na li mu lay wax moom ci boppam xamu ko. Wallaay ndeysaan, danga koy yërëm sax. Waaye man duma wax ak ñoom mukk te du mag ñu nekk fii laa leen di cité. Waaw, waaye bu fekkee profondeur bi dafa sakk ndax matérialisme dégradant, profondeur bi sakk ngir archaïsme débordant, loolu baaxul. Bu ko defee nu nekkuñu ci yoon, tubaab yi nekkuñu ci yoon. Yàlla mujj feeñ rekk tàllal nu loxo pour ñu fekk ko ci mbiram. Téere bi nag nekk fi, tabarkalla. Téere bi kenn xamul lan la, kenn xamul ko. Yonent bi bu daan wax arab, ñépp di bëgg a seey, waaye bu benn aaya wàccee du xamati fu mu nekk.
Seetal loolu, kooku du caaxaan. Moo lay won ni du yonent bee wax, moo lay won ni du Jabrail a wax, moo lay won ni Yàlla ci boppam moo wax. Waaw, waxam kenn xamul lan la, kenn xamul. Man ñiy déglu alxuraan lu ëpp waxtu, dama ni may lañu am. Alxuraan nga toog déglu ko waxtu te gëlëmuloo walla nga màndi, lu yaa man ci àdduna. Waaw waaw, walla boog dégguloo ko. Waaw, waaw, ma wax la ko. Waaw, parce que caaxaan baaxul. Dafa am benn waay bu ma nii, dama dégg ni mag ñi daan nañu tukki réew ak réew pour faj jàngoro jikko. Ma ni ko waaw waaw, fekk Sidi Mahamadul Xaafid a ngi toog, sama najaayu bopp ji. Wallaay, Yàlla dogal rekk gànnaar ma am fa sama najaayu bopp yoo xam ni tabarkalla dañu xaritoo woon ak sama waajur yi, waaye ñi ci ëpp it ñoo ma jàngal alquran. Waaw, mu ni ma daal sëriñ bi dafa am luñ nu yar ci sunu famille. Mu ni te sama yaay a ko def, daf nuy wujjale ba fi mu ne ñun ñépp ku ne moroom mu wujj la ko jàppe. Ma bëgg a xam man réew lay dem pour ñu fajal ma ko. Ma ni ko Sidi Mahamadul Xaafid a ngi, mën na la ko fajal, du taxaw sax. Mu defe ni daf koy bindal saafara walla daf koy takkal téere. Mu ni ko del jàng suratu Yuusuf te di ko teeylu, di ko teewlu. Waaw rekk. Waaw, doonte benn yoon tous les 6 mois nga koy jàng te teeylu ko, teewlu ko, bu yàggee di nga génn ci kujj. Ndax mu ni ko kujj dafa rey xol, te jullit bu xolam dee Yàlla soxlaatul jaamam. Waaw, kujj baaxul. Waxuñu kujj ñaari jigéen yuy sëy, mais kujj ay nit yu bokk benn famille lañu wax. Góor ña di wujje, jigéen ña di wujje, xale ya di wujje, mag ña di wujje, catastrophe. Parce que daf leen dul jox lu Yàlla namul ci ñoom. Dañu wujje ba xëy dee rekk, ñoom ñëpp dem safara. Waaw, moo cay mujj. Waaw, moo tax kujj baaxul, dafa rey xol. Te boo ca àggee dëgg dootuloo xam looy def, dootuloo xam looy wax. Loolu moo tax mu ni ko del jàng suratu Yuusuf te di ko teewlu, di ko teeylu, di ko teewlu, maanaam di ko teeylu ndànk-ndànk ak di ko teewlu maanaam yi nga firilu ko. Waaw, wante mësuma gis mukk téere bu amal nit ñi njëriñ comme téere bi Yàlla wàcce ci yonent bi. Waaw, amul. Moo tax mu boole Tawraat ak Injil ak Furqaan, noonu la ko hiérarchiser. Xam naa doomu daara yi nañ ci bàyyiwaat seen xel, li ñu man yépp ñu ngi koy def nag, waaye dañoo jaaxle fi ñu ne, dañoo jaaxle wax dëgg Yàlla, te ñoo yey. Bu ko defee borom bi wax na ni mu séddalee ñaari àdduna yi, àdduna xayba ak àdduna shahada. Kaanata ratqan fa fataqnahuma wa jaalna min almaai kulla cheyin xay. Ndox suuf la ko jur. Waaw, moo tax diggante xayba ak shahada ndox a fi nekk. Waaw, ndox ci la lépp di génn. Waaw, ndox façon ndox bu ne, boo reyoon fel tey la tooy ca moom nga xool ko, rey melentaan la tooy ca moom nga xool ko, nga fóon ñaari tooy tooy yi duñu bokk xet. Parce que bu ñu bokkoon xet, fel du nekk fel, melentaan du nekk melentaan. Waaw.
Yàlla mën loolu, kenn fekk ko ci. Waaw, bu ko defee dara rëccul waa xaybu, te yow ci xaybu nga bokk, te lépp xaybu rëcc la. Loolu naka ci pexe? Ah, te lépp xaybu rëcc la, rëcc la. Waaw waaw, yaa ngi ci portable yi, yaa ngi ci nangam nangam yi, yaa ngi ci yii, yaa ngi ci yaa, te ñëlee gën ëpple, gën a baaxle, te terewuñ la ko. Te boo ci jëmoon léegi xeeb yii, boo ci jëmoon léegi xeeb yii, ndax yii bu dul espace du temps duñu dox, te foofa espace ak temps amu fa. Waxtu wu la neexee rek ma nga ci. Waaw, te it tëjuñu bunt bi. Waaw, loolu mooy li nga xam ni mooy ci nekk. Su ko defee nag mu mel na sunu boroom liggéey na ci téere bi liggéey bu nga xam ni boppam rekk ko ko jaral. Boppam laa wax de, waaw, boppam rekk ko jaral. Enseignement bi ni mu ko organisé la yonent bi. Ah, moo tax xam nga yonent yi ñu tooñ yépp, mu jaral Yàlla mu alak seeni xeet walla mu alak ña leen tooñ. Li ñu tooñ yonent bi mat na junneem te taxul mu alak kenn. Moo lay won daraja yonent bi. Waaw, joxu ko lu dul tontonteel ak ñoom. Waaw, lu am solo la. Waaw, dañoo àgg ci jamono bu nga xam ne li Maodo daan wax ni bu leen jàng xulo waaye na ngeen jàng tontu. Ndax loolu laa sama ndigle, bu leen jàng xulo waaye na ngeen jàng tontu. Waaw, bu tontu ñëwee rek ngeen tontu. Am na solo de. Waxuñu nga tontu nag n'importe comment, waxuñu loolu. Waaw, ki la songu daal xam-xam la la songe, mi ngi ak ay argument, te moo lay jaay avion, moo lay jaay canon, moo lay jaay char d'assaut, moo lay jaay voiture bi nga gën a bëgg, moo lay jaay la ci sa kër yépp. Waaye mi ngi lay xaar pour nga ñëw mu weddi la sa téere, weddi la sa yonent, di la xaar ba xam looy wax. Te doo gis keneen ku la ko jaay, te yow loolu nga bëgg. Donte du farata ci yow, avion du farata, voiture du farata, dégg nga, portable du farata, dara du ci farata. Waaw, waaye am na kuy wujjeeg Yàlla ba imposer le système am te mënuloo ci tus. Te Yàlla mën na ko faj xefa xeppi, waaye du ko def, ndax kon du am ku mu xareel, te xare rek la bëgg. Waaw, mësuma gis mukk bëgg a xare comme sunu borom. Wallaay ndeysaan. Xam nga moom bokk na ci li gën a yéeme bi mu bindee Aadam, bind Hawa. Lu taxoon mu ne Aadama bul laal garab gi? Parce que xam na ni su ko ko teree dina ko laal, te bu ko laalee mu wàcce ko, te bu ko wàccee tëral programme. Loolu rekk a tax. Xam na ni bu noppi woon rekk Aadama du ko laal, te bu ko laalul du mën a xareek noonam. Seetal boobu xikma ak li mu jur yépp. Su nu nekk ci kaw suuf ak coow yeeg guerre yeeg xuloo yeeg wujjoo yeeg xëccantoo yeeg yépp, mi ngi ko laloon te waxu ko. Te balaa mën a nekk rekk Aadama laal garab. Nde bu ko ni woon ni patt rekk Aadama du ko laal, te bu ko laalul du mën a def programme am. Indi nu fii rekk ci planète Terre, bàyyi nu nuy tojante bopp. Seetal loolu. Bu ko defee su waxee lii fii, wax la safaanam fii, loo ci man?
Moo mel noonu, lum la wax fii wax la safaanam fii, dara nga ci mënul, dara nga ci mënul. Bu la waxee fii lii, wax la safaan ba fële. Moo tax sunu bàjjen bu baax bi Rabiatal Adawiya ni ko: may ma rekk sama digganteeg yow, ma am une troisième voie, ndax dama tay. Mu wax ko Yàlla, wax Yàlla ni ko dama tay, man Rabia dama tay, sama ruux moo tay. Sama ruux li mu tayee, buñ ma nee xoolal fi, ma xool gis safara, ñu won ma ni muy def nit ak ni mu koy fulleeg ni mu koy yàqe. Sama ruux di lox foofu, ñu wokk ma ni ma xoolal aljanna, ma xool aljanna gis dex ya yu neex ya. Sama ruux di lox, jeexagul, ñu wokkaat ma, won ma beneen aspect ca jaanama, ni ma xoolal fii, ma xool foofu, jeexul, ñu wokkati ma ni ma xoolal aljanna, ma di ko xool, bokkul ak aspect bu njëkk ba, ba sama ruux bi di lox. Léegi nag may ma, tegal ma fële àjjana, tegal ma fële safara, te jox ma sa bopp. Waaw, maa ngi bëgg a dee nag. Waaw, te wax na dëgg, parce que nii rek, nii rek, nii rek dafa metti. Mu ni ko fafal rekk, dégagel ma àjjana fële, dégagel ma safara fële, te jox ma sa bopp. Moo tax mag ñu bari fekk nañ ko ci loolu, ndax moo gën a noppale. Kiy jaamu pour am àjjana wala kiy jaamu pour ragal safara, kooku du am jàmm, te boo watul ca safara la jëm. Ndax dangay fàtte Yàlla ci diggante. Ala bi dikrillahi tatma'innul xulub, ñu ne ala bi dikrillahi tazdadu dunub. Ah, seetal loolu. Ñu ni booy fàttaliku Yàlla, sa xol dafa dal. Mag ñi ni déedéet, boo fàttali ko Yàlla sa bàkkaar yokk, ndax waruloo ko woon fàtte ci diggante bi ba di ko fàttaliku. Waaw, seetal loolu. Te looluy dëgg. Moo tax Rabiatal Adawiya résoudre problème bi ni Yàlla may ma ma sopp la te dooma fay, dooma fay, ñaanuma la nga fay ma, ndax rokk mi rokk mi baana baana rek. Waaw, bu fekkee sa digganteeg Yàlla nag loolu nga fa doxale, léegi dootuloo jaamam, baana baana nga. Maa la jullil ci suba, fay ma àjjana ci ngoon. Léegi kay yow dootoo jaamu Yàlla, léegi kay yow baana baana nga rek nag. Waaw, te li nga koy defal du dara, sellul ba noppi nga ne ko jox ma li gën. Ah, yow kay li ngay def sax du baana baana yem ci, kenn xamul li ngay def lan la. Boobu looloo ci nekk. Loolu moo tax Maodo wax ni lu doomu daara daan jaamoo Yàlla pour dem aljana def naa ko, waaye ba ma demee ba xam ni coobare, coobare, coobare mooy yóbbu nit aljanna, ma def li ma man rekk, li ci des ma dem ci sama commerce mu dundal ma. Jeex na, kooku jeex na. Su ko defee nag xayb bi jógul fa mu nekk, ma nga fa. Shahada jógul fi mu nekk, mi ngi fi. Bu ko defee ñoom ñaar ñépp ku nekk organisé li nga moom ci nit. Shahada li mu moom ci nit mooy li ñuy tuddee alxawaasul xams. Jeex na, juróomi sens yi rekk la shahada moom ci nit: làmb daj, fóon xam xet, mos, déglu. Ah, du leneen: xool, gis, làmb daj, mos, fóon, déglu. Juróom yooyu la shahada moom ci doomu aadama. Moo tax tubaab yi fexe ba wut juróom benneel, ñoom itam dañuy wujjeeg Yàlla. Waaw, Xam naa bu ñu xamoon fu mu nekk ba léegi dara du ko jar. Yàlla àtte ñu ni am na juróom benneel, ñu ni juróom benneel ba fa la artiste yi di duye. Ñu daldi jox artiste yi boobu daraja. Waaye gis nga coow li mu indi. Coow li mu indi mooy nitu diine yi nekk Occident d'accorduñu ci aar ñu jox ko keneen ku dul Yàlla. Ah, te fekk nag affaire bi dana jafe, parce que ñoom itam ci seen biir dafa am ñu bare ñu weddi Yàlla. Ñooñu duñu mën a jël aar di ko jox Yàlla. Am na artiste yoo xam ni li ci ëpp nanguwuñu nekk borom bi. Xëy na am na nag ñu nangu nekk borom bi. Dinaa leen ko di nettali ci correspondance su Jacques Maritain ak Jean Cocteau. Waaye Jacques Maritain mujj na yey Jean Cocteau ba mu fekki ko. Waaye moom it am na côté bu mu yeye Jacques Maritain ba Jacques Maritain hésité fa tuuti. A def ko ni sama défaut mooy ñàkk jël sama aar jox ko Yàlla, c'est vrai, mais yow itam sa défaut mooy gëm sa sëriñ ba mu ëpp te mën na la dog ci Yàlla. Loolu la ko wax. Seetal loolu. Loolu Jacques Maritain bañu ko, bañu ko, waaye waxul, ndax foofu kenn mënu fa wax. Mu ni ko ndax yow Saint Thomas d'Aquin rekk nga gëm, te bu ëppee ba ëpp Yàlla mer ci kaw. Waaw, loolu la. Moo tax da yëf ji dangay xam noo koy defe de. Waaw, dëgg-dëgg doo gëm sa sëriñ ba rey ko, rey sa bopp, baaxul. Waaw, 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 baaxul nag, baaxul. Mu mel ni juróom yaa ngoog, alxawaasul xams. Tubaab yi teg ci benn ni mooy sixième sens. Foofu la artiste yi di jële. Bu ko defee xay bu moom it proposé juróomi élément: ruux, fitra, nafs, atifa, mantiq. Waaw. Ah, di leen déglu. Juróom benneel ba di nawamisi, brigade spéciale, brigade spéciale, ndax xam na juróom yi mu délégué ci nit na mu toll. Bu wutul brigade spéciale bu protéger alal jooju, àdduna dafay tukki. Ñoom lañu tudde nawamisi. Mu boole leen ak Jabrail pour mu commander leen, parce que ñoom nanguwuñu keneen commander leen. Moo tax kenn ñemewu leen sax. Nëga ni daaw wàcc nañu fii ci Sénégal, te li ñu fi doon wut baaxul. Man xam naa ni baaxul, mënuma ko interpréter, mais xam naa ni baaxul. Da fekk nag ñépp ñaan nañu, ñaan rekk ñaan. Waaw, ñoom seen mbir ni mu yéemee dafa ëpp nawamis. Waaye ci comme ci Moussa lañu gënoon a siiwee, dañu defe ni ci moom rekk lañu yem, mais déedéet, ba léegi ñu ngi ci seen liggéey, ba léegi ñu ngi ci seen liggéey. Ñoom la ñu tudde ni brigade spéciale lañu.
Yàlla mettre leen sous le haut commandement de Sayyiduna Jabrail. Ñoom bokk na ci seen ndimbal mooy bu ñu encadré yonent, yonent ba du fen mukk ci dundam. Dana dund bu wuy ji boroomam me du fen mukk, ndax asamaan jàpp na ni fen mooy bàkkaar bi nga xam ni moo gën a rëy ci bàkkaar yi. Bu ñu boolee bàkkaar yépp dajale leen teg fii, bu fen ñëwee ñoom ñépp ñu daw, ndax moo leen gën a garaaw, moo leen gën a bon. Waaye gis nga aada ni muy def. Aada mooy fexe ba bu mag ñi nee diw de yëngal na aras, ñépp ree. Waaw, yey seen gerte, seen mboq, ñépp ree. Diw de yëngal na aras, fekk yëngal na aras def na lu raw loolu, parce que mag du fen. Mag bu fenee rekk malaaka yi xëm. Ndax xam nañ ni bakkar yépp benn ci mën a toj suñu planète bi muy fen. Su dul woon ak wala yauduhu xifduhuma, àdduna tukki. Kon bu mag fenee rekk planète bi éclaté, parce que xeex ak xaqiiqa la. Te ku déclaré guerre nag Yàlla, yaa tooñ, yaa tooñ. Loolu mooy li ci nekk. Su ko defee aada moom itam, Yàlla ak système am, tubaab beeg système am, sunu maam yeeg seen système. À nous maintenant de choisir. Loolu mooy li ci nekk. Su ko defee ci biir loolu, noonu ko Maodo waxee, laa taxtarru bi zawahiri nusuus. Moom kenn xamul lu mu doon ci nit, ndax dafa dëgër fit, dafa dëgër fit, waaw. Waaye itam baax na bu ñu dee wax lu jëm ci téere bi ak lu jëm ci yonent bi, ñu di ko tuddal ña nekk ca moom, waaye baax na itam ñu di ko tuddal ñi nekk fii. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis ci ku ñu tane ña fële, amul werante. Dañu mas am gan, gan yu jóge Makka ñëw fi. Sëriñ Muniru nuyu leen ba noppi ni leen: yéen a nu gan mag, yéen a nu gën mag ñu jëkk, wante noo leen gën mag ñu mujj. Waaw, seetal loolu pour wax la ni mag ñi fii jàmbaar lañu. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Mu mel ni rekk affaire la boo xam ni dangay jaaxle sax, wallaay ndeysaan.
Li fuqahaa yi tudde ay ibaadaat, te yow nga tudd ko ay najaayib. كانت نتائجه تزيد بسرعتها.
Wallaay.
سير الصواريخ أدناها وأقصاها.
Wallaay.
هذه بخطوتها، هذه بحرتها، هذه بحرتها، هذه بمصباحها. Lan mooy signification jafe-jafe najaayib?
Maanaam julli yi juróom jaamu Yàlla la, waaye waruwaay la. Boo jàppee rekk ni jaamu la kese kese, doo ko jariñoo. Waaye boo xamee ni waruwaay la, dafa am fu mu jëm ak yow. Moo ci tane. Waaw, moo ci tane. Bu ko defee bu suba bi moo la yóbbu ba ca tisbaar, gëléem nga foofu jël la. Bu tisbaar bi moo la yóbbu ba ca tàkkusaan, gëléem nga foofu jël la. Bu tàkkusaan bi moo lay yóbbu ba ci timis, gëléem nga foofu jël la. Moo lay yóbbu ba ca gee, nga fekk fa gëléem ga lay yóbbu ca kaw nag. Waaw, mu mel na Lu yéeme la Maodo am fit bi mu am, ndax am na loo xam ni ku ko interpréter rek ci façon bu mel noonu jàmbaar la. Te Yàlla dafa dogaloon nag ñemewul woon réew mi, ñemewul woon réew mi. Maodo dafa ragaloon réew mi, te nag lu mat a bàyyi xel boo fi toppatoo lislaam la taxoon mu ragal réew mi mat na bàyyi xel. Waaw. Ku ragaloon réew mi la, moo tax lu mat a bàyyi xel la. Ndax itam ñu jëkk ñi li ñuy foor ci lislaam yépp am na lu ñu fekkewul, te loola ñi ko fekke rekk ko mën a àtte. Waaw. Waaw. Te itam ñépp ñépp mënuñoo liggéeyal dëgg. Waaw, dëgg dafa am ñu ko mën a liggéeyal. Waaw. Waaw. Parce que boo dee liggéeyal dëgg, bala ngaa condamné kenn, nga condamné sa bopp ba noppi. Soo dee liggéeyal dëgg, bala ngaa condamné kenn, nga condamné sa réew ba noppi. Waaw. Waaye soo ko dee delloo ci ñu jëkk ña rekk, ci ñu jëkk ña rekk, ci ñu jëkk ña rekk, dafa dul joxe benn résultat. Waaw, walla boog da ngay wéetoo résultat ba, te boobu itam nag baaxul. Mu mel ni Sénégal gii suñu ko bëggee jariñoo, il faut que am lu ñu bàyyi xel ni lislaam a ngi rek, lislaam a ngi, lislaam a ngi, lislaam kese kese du ko defar. Fokk am lu ñu bàyyi xel ci réew mi, mënul ñàkk, mënul ñàkk nag.